Jaa ngeen jëf mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, jaa ngeen jëf ci taamu geek programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi, tàmbali ko xibaar bu tiis bi di génnuk àddina kenn ku bokkoon ci ñun fii ci groupe Futurs Médias, nekkoon njiital direction bu commercial bi wala marketing commercial, muy Ibrahima Dieng, génn àddina tey jii ci suba fii ci Ndakaaru. Ëllëg lañ ko fas yéene denc fële ca Ndar. Di ko jaale ñi jiite kilifa yi fii ci groupe Futurs Médias ak képp koo xamante ni fii lay liggéeyee ci groupe Futurs Médias. Ibrahima Dieng, di ko ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana. Beneen xibaar bu tiisit ñu daal di koy tàmbaleeg xibaaru timis gi, muy génnuk àddina Nicolas Omar Diop. Moom it nekkoon animateur bu ñu ràññee lool ci réew mi, nekkoon fii ci groupe Futurs Médias, doon animé Real One fële ca RFM, gannaaw ba mu nekk fële ca Sud FM. Moom génn na àddina tey jii tamit ci alxames bi, 5 fan ci weeru juin ci atum 2025. Monde média daanaka ñëpp di jooy koo xamante ni tamit ku fonkoon liggéeyam la, waaye amoon lool solo ci li mu daan def, bari woon ci loolu tamit ci xam-xam. Moom Nicolas Omar Diop, di ko jaale ay mbokkam ak it tamit way juróom bu góor ñu xamee ko lool ci wàllu musique, di suñu papa Idrissa Diop. Ñu yeggaleeg xibaaru timis gi ak ci waajtaayug tabaski gi muy nekk ci jamono ji, daanaka 2 fan des ñu dugg ci tabaski ji. Tey ji ci suba suñu reporter yi demoon la nañu fële ca boori arène nationale ba mu nekk béréb boo xam ne oto Ndakaar dem dikk yi foofu lañ doon daje ngir yóbbu yenn ci client yi seen ay dëkk dëkkaat. Mu nekk nag lu am solo, ñenn ñi di ñaawlu prix yi nga xam ne daanaka dañ ne dafa yokk, ñeneen ñi daan ne daanaka jafe-jafe la ci jamono ji ngir mën a am daanaka ticket bu mucc ayib ngir mën a bokk dem mën a amal seen ay voyage. Habib Faye demoon na foofu ca arène nationale, ñu teelu reportage bi.
Seeni mbébét mooy dem ca seen dëkk yi jullee foofee tabaski, waaye seen xel fii la daj ngir ñu mën fi ñëw jël ci bus Dakar dem dikk yi. Fajar teel lañu ñëw, ñenn ñi di diri seeni walis, ñeneen ñi yenu seeni saak, ña ca des seeni bagages yi ca suuf lañ ko teg, topp ci rang gi fas yéene dem julli ji. Ñoom ñi seeni jafe-jafe bokk na ci yéex a ñëw, waaye itam ñàkk am bis.
Bëgg damaa ñëwoon fii pour dem ñibbi Kolda quoi, mais waaye oto daa manqué. Gars yi nee nañ foo suba. Waaw, demee rek, loolu lañ wax. Ah, loolu dafa métti. Fee laa jóge tamit ba Maris, foofu tamit dafa manqué. Ma ñëw passé ba Maris ak fii 4000 taxi, ñëw fii, gars yi ne ma foo suba. Colobane tamit noonu la mel. Gis nga dañoo am problème oto. État bi dafa jël, war a jël ci événement tabaski bi, ñuy bari day ñibbi ci àll bi comme ñun waa Kolda.
Waaw, ba léegi bus yi moo amul quoi. Dama bëgg a dem, mais dama ñëw fii ma fekk bus yi mu jeex quoi. Ñu ne ma passé ko peut-être demain quoi, suba mun naa mu am suba quoi. Man maa ngi jógee Kër Mbaye Fall quoi.
Ñeneen ñi jaabante nañ ci ñaari gaar yi, boo maraîcher ak fii ci arène nationale bi ñu fi sanc muy yees. Lii ëlëmuk lool seeni xel.
Dañu fee yàgg, dem nañ ba buntu Pikine, yàgg na. Bis yi Dakar dem dikk yi ñu waxoon tamit mooy loolu, sonn nañ trop. Ñoo demoon boo maraîcher, mu ngi noonu, oto amul instant yi moom depuis 5 heures du matin. Bis Dakar dem dikk yi mooy loolu, par 32 lañ wax wala xaw ma 36 personnes la ñuy jël daal. Foofu muy fees dell.
Non, Grand Yoff bo garage Casamance laa jóge foofu. Ah, foofu amul, foofu ay Ndiaga Ndiaye ñoo fa nekk. Yaakaar naa oui, moo tax je suis là depuis boobu. Yaakaar naa damay dem te damay dem. Waaw, maa ngi si rang bi léegi ma dem sax. Bus am na, waaw, bus yaa ngi ñëw di dem. Ah, bus bu ñëw day embarqué fees mu dem, beneen ñëw.
Très difficile d'être là depuis 4 heures du matin, mënoo am oto foo dem. Boo maraîcher aussi la même chose, pas de voiture. Ah, toog xaar ba xam ba demain jusqu'à 4 heures du matin encore.
Yow foo war a dem?
Louga.
Ah, fan nga jóge?
Grand Yoff.
Rang gi ñoo ngi koy topp ca naaj wu tàng bi. Teewul mbébétu Dakar dem dikk atum ren gi bokk na ci mu yóbbu askan wi. Opération bi fii 100 ci ay oto yóbbu nañu ko ci 19 dëkk yi nekk fii ci biir Sénégal ngir askan wi mën a amuk péex waaye tukki ci jàmm.
Moo tax fii ñu nekk nii muy arène nationale ak gaaru Colobane ak Baux Maraîchers, fu nekk mun nañ wax ne à peu près lu tourner si tour 100 départ, 100 bus jëlee nañ fa départ.
Ñu dem si gox goxaat yëpp si biir Sénégal, 19 destinations la ñu enregistré te yëpp mënuñu kii ma. Donc il faut nit ñi xam ne que ne mënuñu transporter demande de trans mënuñu gérer demande de transport bi yëpp, mais suñu mbëbët moo nekkoon bay si suñu waar, def lu ñu mën pour mën a transporter le maximum de personnes pour tey ak suba. Donc di rappeler nit ñi que ne opération bi 2 jours lay durer.
Teewul bis yëpp dem nañu, ñeneen ñi ña ngay xaarandi yeneen yey mën a ñëwaat ngir mën leen a yóbbu ci seen dëkk yi. Lu mu metti metti, bëgg nañu yegg ci seen dëkk yooyee wetu njaboot gi ngir mën a amal tabaski gu mucc ayib.
Abi Faye, jërëjëf. Ñi ñaan chauffeur yi ñu daw ndànk, dal ndànk, ñu yegg ci jàmm. Ñu desit ba tey ci waajtaayug tabaski gi. Daanaka waa service d'hygiène ci jamono ji ñi ngi wër gox-goxaat yeeg wala yenn ci béréb yi nga xam ci jamono ji ñu ngi fay jaayee ay xar ak yu ni mel, ngir gën a mën a artu cet ak cetuk doomu aadama yi, rawatina ci yenn ci gox-goxaan yi war a fu jege lool fi ñuy jaayee xar yeeg yu ni mel. Moo tax nag yenn ci zone yi nga xam ni ànd nañ ci ak suñu reporter yi, daanaka xet gi demeewul noonu. Moo tax it ñoom ñi ngi artu di ci ñi nga xam ñoo ci yëngu. Ñu teewlu ci leeral geek Abdoulaye Diop.
Mbalit yi jaxasoo ak desitu yàpp mbaam mu nekk ci bassin de rétention bu Grand Yoff, te boo xool ci kaw fii la gare routière bi ñuy wax garage de Bignona nekk. Xet gi nag di sonal tukkikat yi, dawalkat yi ak ñiy jaay ci bërëb bi.
Dëgg Yàlla, xet bi moom ak njaay bi àndul, baaxul. Te après jaay bi fu mu nekk nii dëkk bi doxul.
Ndax fii ku gis ni ñu fiy dundee ci wàllu xet, ci wàllu woo xamante ni tamit bassin bi ñëpp koy gis nan fay sottee yenn déchets yi yoo xamante ni dafay jëlee ci ay animaux yoo xamante ni dañ leen di abattre, mu nekk abattoir boo xamante ni mënuñu ci dara.
Fii nag li tax ñu tuddee ko garage Bignona mooy marché bi moo tudd marché Bignona, fi ñuy jaayee mbaam xuux yi. Fi dugg nañ fekk mala yi di noppalu, waaye ci beneen pegg bi foofu mooy abattoir bi. Fii tamit xeet gi doy waar lool, sonal ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk. Lii moo waral nag service d'hygiène génne équipe am, ñuy joxe ay masque, fexe pompe bërëb bi ak toilette mobile yi fi nekk ngir rek ñi fi nekk mën a nekk ci kaaraange. Opération bi nga xam ni service d'hygiène mi ngi koy def ci tabaski bi yemul fii. Ñëw nañ fii ci CICES, ñu teg fi ñoom tamit yeneen dispositif. Sàmmkat yi di jaay xar yàkkamti lool tàmbali raxas seen loxo. Liggéey bii nag ki ko jiite mooy adjudant Malde Diop.
Donc baax na aussi ñun ñu ñëw saytu, contrôler, renforcer li nga xam ne moom mooy matuwaay yi ñu war a jël ci wàllu cet gi. Ba tax na tey service d'hygiène def na mobilisation brigade am bi, jël ay moyens organiques, ay oto, ay appareils pour mën a décontaminer toilettes yi nga xam ne moom lañ fi fekk, mais indiwaale ay jumtuwaay yoo xam ne dinañ ko mën a jàppale ñi nga xam ne ñooñu lañ fi fekk.
Ki nekk secrétaire général du comité d'organisation de l'opération Tabaski 2025 di seetlu ni lii dina gën a aar ñi fiy jaay ak ñi nga xam ni ñoo ñëw di fi jënd si.
Te set boobu daf ñu soxal trop ñun comité d'organisation bi nga xam ne ñun ñoo war a jàppale éleveurs yi fi nekk, parce que loolu mooy suñu rôle. Te ci cadre boobu, comme ni nga ko expliqué, matériel yi ngeen indi moom vraiment dal na suñu xel.
Service d'hygiène nag liggéey bi amal na ko ci yeneen bërëb yu mel ni jàmmalaay. Lii lépp ngir mën a fexe rek ba fépp fu ñu jaayee xar mu am kaaraange bu baax. Waa service d'hygiène tamit bëgg a wéyal lii ndax ñi ngi waajal pèlerinage Popenguine.
Abdoulaye Diop, jërëjëf. Ci waajtaayu tabaski bi ci la ñuy desandi. Jëwriñ bi yor wàllum sàmm gi ak it mbay mi xamle na ni daanaka xar dina doy lool ci réew mi, rawatina tamit ci njëg li tamit dina mën a doyani. Daanaka ku am ku nekk rek sa poos ni mu toll war nga mën a am xar mu ni toll. Loolu la xam ne tey jii ci suba lañ ko invité woon fii ci Télévision Futurs Médias ci Info Matin. Mu yëy ci ay kàddu, indiwaat ci waajtaay geeg nan la ñu mën a def ba lépp mucc ayib. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Birame Diouf.
Ne leen y a plus de 900 000 moutons qu'on a déjà, qui sont déjà sur le point ci biir dëkk bi.
Contre un objectif de 830 000. Donc loolu mooy que ne à J-4, objectif yëpp dépassé nañ leen. Alhamdulilahi rabbil alamin. Di remercier éleveurs yi, di remercier jeunes yi, di remercier jigéen ñi, di remercier tous les acteurs dans la filière. Le gouvernement bi jàppale na acteurs yi avec 2570 tonnes d'aliments de bétail yoo xam ne ni éleveurs yi si boppam ñoom ñoo lëkkaloo séddale ko d'une manière équitable. May remercier ministre de l'énergie, courant bi ak électrification, di remercier maires yi, di remercier éleveurs yi, surtout pastoralisme bi, parce que tey jii képp koo xam ne nii jënd nga xar mu yomb rek, suñu mbokk éleveurs yi, pastoralisme bi jàpp nañ ci bu baax. Di remercier aussi la jeunesse et les femmes, parce que tey jii su ngeen xoolee amélioration génétique bi ñu def ba bay créer, bay améliorer génétiquement laadum yi, gis nga leen. Mais donc loolu moo lay wane tey jii marché bi, les 900 000 moutons yi nga xam ne nii Yàlla def na ba suñ sama équipe yi góorgóorlu nañ avec les acteurs ba fournir ko ci marché bi. Suñu waxee ne 900 000 moutons, 2 millions de moutons la Sénégalais yi soxla pour tabaski te loolu yëpp marché bi fournir nañ ko. 900 000 yooyu mooy li nekk ci point de vente yi, sur les 296 points de vente. Donc da ngay jàpp ne 13 % rek lañ ciy importé, moo nekk entre 250 ba 300 000 moutons. Te ci 300 000 moutons yooyu nga xam ne dañ leen di importé, 55 000 bi dañ leen di réexporté vers la Guinée Conakry, vers la Gambie et vers la.
Mu nekkoon kàddug jëwriñ bi yor wàllum élevage di Mabouba Diagne. Ñu de jàll desandi ba tey ci waajtaayu tabaski gi fële ca Bambey. Moom brigade Bambey daal dinay teg loxo ñi nga xamante ni ay defkatu ñaawteef lañu ci jamono ji. Daanaka sàcc jur lañ doon def, moo tax nag ñu amal lu ni mel ba teg leen ay loxo. Ñu teewlu ci leeral geek Babacar Diouf.
Amadou Ka, Kalidou Ali Sow ak Kéba Mbaye mosuñoo njort ne dinañ leen tudd ci càccam jur gi nga xam ne mu nga am le 18 février 2025 ca Méréto, ci département bu Koumpentoum. Le 5 mars bi ñu génn, ki ñuy wooye Pa Faye di Aliou Faye, moom la gendarmerie teg loxo ci marché Kër Daam. Foofu yi mu ngi yoroon 15 xar yoo xam ne ni daf doon gaawantu pour mu génn ci ay loxoom mu mën koo jaay. Ci farloog gendarme enquêteur bi, Pa Faye mujj bàyyi ba sax joxe turu Amadou Ka ne moom moo ko jox xar yi. Moom nag Amadou Ka mi dëkk ca Darma ci arrondissement bu Ndam, dañ ko njortal ne ku mën a sàcc jur la ci diwaan bi. Moom sax ci lañu sukkandiku ba mu joxe yeneen tur yoo xam ne ni mooy turu a Kalidou Ali Sow. Moom sax Amadou Ka moomu ci lañu sukkandiku sax ba xam turu Kalidou Ali Sow ak Keba Mbaye ñi nga xam ne dañoo jort ne dañoo bokkoon ci cart ci jur gi nga xam ne mu nga am le 18 février ca Meretu ca Koumpentoum. Ñoom nag mujj nañu leen déféré ci parquet bu Diourbel ba placé leen sous mandat de dépôt. Ki nga xam ne mooy juge premier cabinet bi yor enquête bi mu ngi wëyal enquête pour xam 45 xar yooyu nga xam ne sàcc nañ leen te ñu gis ci 15, li ci des fu mu ne ak ñeneen ñi nga xam ne bokkoon nañ ci càcc gi fu leen asamaan si di tiim.
Jërëjëf Babacar Diouf. Ñu jóge boori Koumpentoum daal di jàll ba boori Ziguinchor. Xar am na fa waaye dafa cher daanaka. Loolu mooy kaddu ña fare ca gox boobu. Daanaka ñoom ci jamono ji nga xam ñu ngi ci waajtaayu tabaski bi, gis nañu xar yi waaye cheraay bi moo leen jaaxal, te bu ñu sañoon ci jamono ji balaa ñoo yegg ci jullit it gi ñu daal di leen koy wàññil. Ñu teewlu ci leeral geeg Boubacar Diassé ak Lamine Mandiang.
Ren gii daanaka xar wàcc na ci Ziguinchor ci lim bu dooy, rawatina ci daral gi ñu nekk nii. Waaye lu ci xaw a sooxe mooy njëg bi daal dafa yombul dara, suñu sukkandiku ci waxu Ziguinchor waay.
Ah, daral bi moom bari na ay xar, bari na ay béy, mais nag prix bi moom mooy loolu, moom métti na trop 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 trop.
Bon, li ma fi tax a ñëw mooy jënd xar, mais damaa ñëw def tour stand bi yëpp, aw ma di xar. Wax na la benn xar ay 145 000, mais waaye nee ma même 160 000 bu ma ko jaay.
Te moom doole bi demeewul noonu. Waaw, mais ñu ngi wër def ba léegi daal mënuñu am daal xar bi nga xam ne daal lu ñu bëgg daal.
Président foirail bu Ziguinchor di ci tontu lu ni mel.
Ku nekk war na ñëw nga tànn li indil nañu la xar bi sa buntu kër, sa buntu kër ñu indil la xar bii foofu, yow nga toog nga korese sa loxo nga ne doo jënd bi ñu wanteer xar yi, kenn du wanteer xar.
Président foirail bu Ziguinchor ne bu sañoon daal ñu gën leen yokkal kaaraange bi ci daral bu ñu nekk nii.
Amoon bu fekkoonte amoon nañu koñ bu nekk mu am poste bu fa toog, Waaye fekk du benn poste bu nekk ci digg daral bi rek toog foofu. Surtout sécurité guddi lañu ko gën a soxla.
Ak lu munti am, askan wi yeewu ci diwaan bu Ziguinchor am na diggante 1 jàpp 2 fan ngir kenn ku ne mën a jënd xar bu mu soxla, ndaxte si diwaan bët saalum réew mi, soo moytuwul ñaari tabaski moo fii am.
Boubacar Diassi, jërëjëf. Ñu waxit ci leneen, waajtaayu tabaski gi ak yoon yi. Daanaka ñu ci bari suñu sañoon mbirum accident yi, rawatina ci yoonuk Thiès, autoroute Thiès Touba, bu ñu sañoon du ñu am. Moo tax ñii di association mécanicien yi ak force de l'ordre yi ak ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum autoroute bi am ab ndaje goo xam ne dañ ko doon def ngir rek gën a ñaax chauffeur si ñu mën a tukki ci jàmm, mu bañ a am benn accident. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Anta Diop ak Sey Ladir.
Ndànk dal ndànk, fexe ba wàññi accident yi ci autoroute bi. Loolee tax ñii di ay agent bokk ci Société d'exploitation de gestion des autoroutes du Sénégal ànd ci ay mécanicien, ay takk der taxaw ci autoroute bi jóge Thiès dem Touba. Ñu ngi ñaax askan wi ngir ñu daw ndànk ndax moytu accident yi ñu nemmeeku at mu nekk. Tabaski, chauffeur si bu ñuy yóbbu client yi dañuy jëkkante ci kaw autoroute bi.
Surtout ci autoroute bi, te loolu ñun dinañ ci xar suñu tànk tubéy ngir que loolu ñu mën ko atteindre, ndax doy na tey jii ñu dégg ne suñu concitoyen ñu ngi dee ci kaw autoroute bi, te lépp lu koy waral mooy sàgganteef doomu aadama. Nit ñi war nañu jël ne ay doomu aadama la ñuy yàpp, seeni mbokk la ñuy yàpp, seeni papa la ñuy yàpp.
Fexe nag ba xeex accident yi ci tali bi. Loolee tax na li ñu njëkk a def mooy di xool oto yi, ubbi capot yi di xool, rawatina di nemmeeku frein yi oto yi. Ren dañ cee jël ay matukaay.
Oto bi nga xam ne moom nga leen di dugal, oto boobu war naa mucc ayib ba ci dalee ci pneu yi, éclairage, balai essuie-glace, phare yi, lampe yi, ngir Yàlla ak yonent bi. Nit ñi ñu ngi leen di ñaax, di leen ñaan yooyu nañu dem di ko vérifier.
Kuréel gi ëmb mécanicien yi ci Sénégal, góor ak jigéen ñi ngi taxaw ci boppu tali bi di wax ni chauffeur nañu daw ndànk.
Sensibiliser ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem ci tabaski bi, ndax ku ne xam na ni tali bi temps yi tàng na trop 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 trop. Benn moor sax ëpp na, man sama ak ay moor la ñuy wax, te loolu tamit mooy taxawaayu CGA ak A2MS. Ñuy ñaax chauffeur yi tamit ñuy daw ndànk, ndax actuellement ñi ngi fii Thiès, ñuy saytu seen i oto balaa ñoo dem. Ñu leen di wax ni leen papa ñëw na, moo gën indi nañu papa. Dafa nekk message bu daw yaram.
Lépp lu jëm ci ay jumtukaay doon nañ ko may chauffeur yi.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ñu yàlla fu sorewul dara Thiès googu ca Somone, ñoom daanaka ay defkatu ñaawteef ci jamono ji di waajal tabaski bi, ñu doon ñëw ji jéem a amal ak sàccuk njur. Gannaaw ba ñu daal leen teg loxo, mi ngi ko amee ci berger bi ñu duppee bu Ibrahima Sow. Gannaaw ba la leen gardien yi daal di teg loxo, daal di leen nanguwaat jur gi. Moo tax ñi jiite ñi yëngu ci wàllum njur gi foofu ca Somone di woote ndimbal ci seen kaaraange ci jamono ji nga xam ne ñi ngi ci waajtaayu tabaski. Ñu teewlu ci leeral geek Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Anam gi ñu leen sàcce mu ànd ak fitna bu jéggi dayo moom la ñuy nettali. File la xewee ci biir géttam nekk ci Somone.
Lundi bi ay vers 1h30, ay waxambaane ñëw nañ fi, ñu tolloog six personnes, ñëw fekk sama gardien yi ñu tëdd. Ñu jël jaasi teg ko kenn ci xale yi, ne ko boo ñu wonul fi xar yi nekk dinañ la rendi. Donc à la fin mu mujj dem ci ginnaaw tijjil leen fi xar yi nekk ak affaire yi. Léegi bu mu demee di leen tijjil fi xar yi nekk, entre temps ñeneen ñi ñu nekk loon dagg bëy yi nekk fële ak nag yi, génne leen. Après bi ñu paree, ñooñu jiitu, après ñu génne xar yi, jàpp gardien yi, takk leen, takk seen loxo yi, boole leen, teg leen ay armes, jiital leen, boole leen ak gàtt yi yóbbu. Après ci la benn ci sama gardien yi daf fexe ba rëcc, ñu dóoranteeg moom, dagg ko ci bopp. Mu rëcc. Ñu topp saaw bi, commencé di leen wër, ñun ñi taal oto yi lañ mujj à la fin. Xam naa gars yi nag désisté, gis ne ñun xam ne gis nañ leen. Ñu mujj daw bàyyi affaire yi. Waaw, bàyyi jur gi. Après ci la ñu récupérer xar yi. Fekk nag yi moom ñu ngi tasoon fii ci sama mbokk fii ci village bi. Après ñu dem récupérer nag yi. Vraiment grâce à la gendarmerie ak suma dëkkandoo yi.
Sàmmkat yi, comme bés bu Yàlla sàkk, ci ñàkk kaaraange gu mat sëkk la ñuy dund. Jiital Maison des éleveurs du Sénégal di ko fàttaliwaat nguur gi ak itam saafara yu ñu war a jëmmal ci nu mu gën a gaawee.
Ay bandits de grand chemin yoo xam ni defuñu du ñu def lu dul naan sàngara ak jël alalu jàmbuur, ñooñu ñooy dem di def yooyu. Dégg nga, te mënoon nañu fi jël bakkan. Peine de mort yi nga xam ne dañu ko abrogé, yooyu dañu ko war a dellusi.
Ci saafara yooyu bokk na ci ñu yombalal leen anam gi ñuy def ba mën di yore ay pistolet. Ismaël Sow ne naataango mi yàgg nañu koy joytu.
Ku ko deful sa bakkan mu ngi ci xott gerte. Ñun ñi ñëpp yor nañu ko. Kon moom it dañuy def démarche rapidement. Mu mun ko yore, ay gardien ñi yore ko. Parce que loolu moom mooy sàmm nit ñi.
Ñu waxit ci leneen ci waajtaayu tabaski bi fële ca Kër Massar. Maire ba daal yëkkati na lu yemook 35 million daal di koy fas yéene jàppale ñi dëkk ca gox-goxaan yi foofu ca Kër Massar ngir mbirum pomme de terre ak soble si gën a mën a mucc ayib ci tabaski ji, ñu mën ko pa jàllale ci jàmm. Ñu teewlu ci maire Kër Massar di Mouhamed Bilal Diatta ci micro Aminata Ba ak Ousmane Dem.
Mais kenn ku ci ne yaa ngi fay impôt, yaa ngi fay ay taxes, yaa ngi fay ay publicité, yaa ngi fay OVP. Loolu nag dañ koy dajale. Bu ko mairie collecté ci rubrique budgétaire mairie, am na li nga xamante ne tey moom moo tudd aspect social. Aspect social boobu nag bu jotee, muy tabaski, muy korité, muy màggal, muy gàmmu, dañ ci dimbali askan bi. Ñun fii ci Kër Massar tàmbali nañ ko, mooy ña nga woote benn unité, di woote benn union Sénégalais yëpp, nga bokkal APR, bokkal AFP, bokkal Pastef, ñoo la ñu bokk ndey ak baay, ñu wax, ñu waxtaanee réew mi, ñu fexe ñu avancé les réew mi. Loolu lay man, loolu laa woote man monsieur le maire Mouhamed Bilal, loolu lay xaar tamit ci ñëpp tamit. Moo tax tey ñu def social bi. Waaw, lii nii moo ngi valeur 35 millions la soble pomme de terre, mais am na ay xar yu ñu jox imaam yi, bokk la tam 30 billets màkk yi ni maye. Mais tant que politiciens yi amuñu métier, politique day métti, day compliqué, parce que soo amul métier ci alal askan bi nga mën a dundee, soo amul métier su suufu jàmbur nga mën a jaaree ko dundee. Loolu nag yàlla nañu ci yàlla musal.
Ñu wax ci leneen, jàll ba boori Sine Saloum. Depuis atum 2022, lu yemoo 2000 hectares yu mangrove daanaka reboisé nañ leen foofu ca gox boobu, ci goxu Sine Saloum, rawatina réserve bu Gandoul ak yeneeni projet yi nga xamante ni waa Alcot ñëw nañ ci taxaw ngir rek fexe ba mbirum ñi yëngu ci ndox mi, rawatina ci boor boobu, mën ci amal seen liggéey ci mu mucc ayib. Ñu teewlu ci leeral geek Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Ay tooli tooli mangrove yu màgg loolu ñii nag fii ci aire marine protégée bu Gandoul, yaatuwaayam tollu ci 28 000 hectares. Tooli mangrove yi ngeen di gis nag daanaka dafa gën a sakkan fi mu ne nii, ndaxte atu 2022 ba léegi ay série de reboisement lañ fi amal. Ñi ci jàppale waa aire marine protégée bi nag ñoom ñoo di entreprise bi ñuy wax Alcot. Lu tolloo ko 2000 hectares mangrove jotagum nañ leen a reboiser fii ci aire marine protégée bu Gandoul.
Réserve de biosphère du delta du Saloum, que depuis 2022, 2023 ba 2024 dañoo nekk di liggéey ñoom ci jëmbat lu jëm ci mangrove. 2022 jot nañu def ak ñoom un reboisement de 24 hectares. 2023 jot nañu def ak ñoom un reboisement de 700 hectares. 2024 bi nag def nañu ak ñoom un reboisement de 1000 hectares.
Liggéey bi ñuy def jëm ci suqaliwaat écosystème mangrove bi ne ñu ngi ciy gis njariñ, ndaxte am na ci xeeti jën wala xeeti fruits de mer yoo xam ni tàmbale woon nañu di raar, fi mu ne nii nag ñëwaat nañu, nappkat yi kontaan ci loolu.
Lorsqu'on a fait le reboisement, on a constaté que quoi? Il y a un, le retour de la pédofaune, les arches, les gastéropodes, il y a aussi vraiment les huîtres. On a constaté que ces espèces-là sont de retour.
Leneen loo xam ni entreprise Alcot bi nga xam ni moom moo jàpp ci reboisement bi moom moo di xeex lépp luy gaz à effet de serre. Loolu nag ci seeni objectif la ñoom ñi nga xam ni ñoom ñooy partenaire aire marine protégée bu Gandoul ci nii ñuy reboiser mangrove yi.
Alcot nag mi ngi liggéey ci li ñuy wax ay crédit carbone. Dañuy ñëw ngir jëmbat ay garab, ngir jaay ay fourneau, lépp lii jëm ci li nga xamante ni luy defaraat sunu environnement bi, may maanaam gën a wàññi saxaar si, gën a wàññi jafe-jafe yi nit ñi dund.
Bu weesoo région bu Fatick, nee ñu projet bi ñu ngi koy doxal itam ci Casamance. Lu tolloog 7000 hectare mangrove la ñu bëgg a reboiser ci ñaari région yi.
Projet bi nag mi ngi yëngatu ci Saloum Delta, maanaam ci dëkk yi nekk biir Fatick ak Foundiougne ak itam Casamance, Ziguinchor, Bignona ba Kafountine.
Ab visite nag la waa di Alcot ñëwoon def ci Fayako, dëkku ndox boo xam ni mi ngi bootu ci aire marine protégée bu Gandoul. Projet bi nag ne ñoom bu weesoo jëmbatug mangrove bëgg nañu defal leneen askan yi nga xam ni ñoom ñoo dëkk ci gox yooyule, maanaam di leen jàppale ci seeni activités yi nga xam ni moom la ñuy def ngir di am koom.
Aminata Goudiaby, jërëjëf. Ñu jàll ci wàllum tàggat yaram. Ëllëg la fa Sénégal fas yéene jàkkaarloo digganteem ak Irlande, moo koy dalal. Mu nekk match xarito. Tey jii ci conférence de presse d'avant match bi, kii di sélectionneur bi di Pape Thiaw ñëwaat ci solos match bi, waaye nan lañ koy waajalee. Ëllëg la ñu fas yéene amal match bi ci bu 18h45 jotee. Ñu teewlu leeral geeg Cheikh Sadibou Diarra.
Irlande Sénégal guléet jongante bu ni mel, jongante xaritoo bi nga xam ni gaynde yi am nañ yéene am ci ndam ak lu mënti xew.
Ci biir terrain bi.
Ça se passe très bien, l'ambiance elle est bonne, l'état d'esprit et
Lépp yemb na, ambiance bi, wàllu état d'esprit, pare nañu nag ngir jongante match bi le. Ñun ñooy équipe kon africaine bu njëkk bu football ci bile stade, loolee privilège la. Pare nañu itam ngir rek football jongante ba gagné bi le match. Liggéey nañu ci lépp loo xamante ni daal mu ngi ñuy xaar ci bi match. Xëy na Irlande ci boppam mën na défendre ko, mën na attaquer, waaye daal pare nañu ci lépp loo xamante ni daal indi nañ ko àjjuma ji ñu jongante. Suivre nañ bu baax nag Irlande contre Angleterre ba sax ni ñuy expulsé kenn ci ay joueurs.
Ils ont fait vraiment de belles choses.
Jongante bi jiitu 4 fan beneen bi war a dox diggante Sénégal ak Angleterre ci njeexitalu saison bi, loolu di laaj gestion effectif bi.
Ils ont bien terminé leur saison.
Kon ñoom jeexal nañ saison bi ci lu baax, lu ëpp kon ci joueurs yi ñoom nag daan nañuy jël ay coupe. Loolee nag da leen jox confiance ak sélection bi, waaye dinañu am nag équipe bu jàkkaarloo ko Irlande. Li ci des nag kon dinañ xool fan la ñuy teg suñuy tànk. Joueurs yi ñoom ñëpp disponible nañu. Match amicaux yi lim ñuy jariñ mooy ñuy corriger, di essayer yenn mbir yoo xamante ni mosuñu ko def. Préparé nañu match bi bu baax a baax contre Irlande nga xamante ni nag mën nañu may ñu waajal beneen match bi di contre Angleterre.
On verra contre l'Angleterre.
Su fekkee ni jonganteem ak Angleterre nuru na ni moo ko gën a soxal, Sénégal war na itam fexe am génn bu rafet ci digganteem ak Irlande ajjuma bi bu 18h45 jotee.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Ëllëg la match bi ci bu 18h45 jotee balaa ñoo dajeek Angleterre 10 fan ci weeru juin ci atum 2025. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci xibaaru timis gi nes tuut Sara Cissé dina fi teew farañ fàccee xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi programme yu télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.